Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amate nañ mbégte jërawaat ak yéen ci yeneen ki suñu ay daje. Xam ngeen ni nag mardi bu jot dañu amoon mbégte di fi toog ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Te également ñu gën a amaat boobule mbégte ginnaaw bañ ko retrouver waatee ci ay fan yi nga xamante ni jëloon nañ ko. Ma retrouver waat ko nag ci mine bu xamante ni mu ma neex, un Karim très souriant, vraiment avec une ñëw daal, gis nga tuuti, gis nga. Ñëw gën a belli, teint bi gën a glow. Ak li nu mel moom am na solo. Am naa mbégte la jënwaate ginnaaw bi ñu nuyoo ba noppi, fas yéene door bi lépp waxtaan ci yenn ponk yi gën a fës ci actualité bi, am ci li nga xamante ni moo di gis-gisu Abdou Karim Gueye. Maa ngi lay ziar.
Waaw, on bismillah rahim. Madame Diop, maa lay ziar.
Da nga leer.
Mais xam nga yow, mais yaa gën a leer, yaa jóge fële ci yow, ci picc yi nga jógee, macha Allah, yaa jóge si kaw bi, man maa ngi fii ci naaj tàng bi.
Ah, yow barki dem nga jóge Màkka di te foofa ëpp leer.
Waaw, nga dëgg de, Màkka de moom mooy loolu, mais en tout cas xam naa ne moom fi nga jógee moom nice, macha Allah.
May kii rek maintien.
Mais maa lay ziar, madame Diop.
Maa ngi delloo ziar.
Namoon nañu la.
Bilaay, maa la raw.
Namoon nañu aussi di ziar sa borom kër tamit, monsieur Diop, ñu ngi koy ziar bu baax.
Sëñ Bamba.
Waaw, mbaa toggal nga ko fa ay mbaxalu Saalum?
Damaa togg ba togg sombi gerte. Ak sëñ Togg naa cere.
Toggal nga ko cere mbuum? Cere mbuum.
Togg naa lépp.
Est-ce que mbuum, cere mbuum togg?
Non, cere tam xarit laa togg moom, cere tam xarit moo ko gënal cere mbuum.
Ok, ah waaw, xam nga moom murid la, murid moom murid day bëgg cere.
Te daa bëgg lekk, macha Allah.
Murid day bëgg cere, murid leen rek moo ma jaaxal. Murid day bëgg, mais murid day bëgg jabar yu bari tamit de.
Boobu moom seppi ko ci.
Sinon maa lay ziar, di nuyu sunu mbokk internet yëpp, ah. Di ñaan Yàlla rek bañ fa wax lu ñuy xeebe. Di ñaan jàmm, message bi ñu fi wax yëpp mu nekk loo xam ne dañ ko wax te Yàlla rek a tax. Te ñu bañ ci gis suñu bopp, c'est très important. Te aussi lu ñu ci wax rek ñu wax ko te Yàlla rek a tax. Mu nekk luy jëriñ Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla wax bañ fi wax lu ñuy xeebe.
Lu ñuy xeebe.
Bismillah rahmaan rahim.
Am na solo. Alors Karim, démb nag xam nga ni ci lu ni mel la ñuy dooree ci xibaar yi, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di 18 supporters yi ñu téye foofee ca Maroc. Xam nga ni nag Maroc ci boppam dañu defoon li nga xamante ni moom moo di appel pour ñu confirmer li nga xamante ni moom moo di jugement bi. Lu ni mel nag am na ni ki démb dañu confirmer waat li nga xamante ni moom moo di seen sentence, à savoir ñi ñu daan 3 atu 3 weeru kaso jàpp 6 weer ba benn atu kaso. Ci ñi daan nag 8 weer, daanaka ñoom matal nañ seen peine. Normalement sax ni ki tey wala ëllëg war nañu war a mën a ñibbisi, en tout cas fii ci mim réew. Mu des nag ñi nga xamante ni daan nañ leen 6 weer jàpp benn atu kaso. Du nu mel nag avocat yi nga xamante ni ñoom la ñu jël ngir ñu mun leen yore seen défense, ñoom nag nee na fi ñu fas yéene sukkandiku moo di niki Tabaski bi ñu dëgmal, bëgg nañu bindaat grâce, ñaan ko ki nga xamante ni moom moo di buuru Maroc ngir mu mun leen bàyyi ñu ñibbisi. Wa ilaa beneen alternative bi ñu am moo di si convention yi nga xamante ni réew Sénégal xaatim na ko ak Maroc, bokk na si ñu mun leen rapatrier fii, ñu mun a purger seen peine. Lu nu mel nag, à rappeler que ni le premier ministre Ousmane Sonko sax xamle woon na ko ci Assemblée nationale. Pour rappel, sa jàngat.
Ok, en réalité xam nga man boo seetee bi coow li amee ba ñu arrêté joueurs sénégalais yi, supporters sénégalais yi, man bi ma si waxoon indoon na polémique, indoon na coow lu bari. Ma gis gars yi, xam nga kasara Yàlla yi, waa Pastef fi dagg ko, di ci jéem a dox, di jéem a di la mettre en mal. Bon, mooy li ñuy def à chaque fois rek. Mais man dama ci waxoon ba ni gars yi dañ leen bàyyi coupe bi, ñun ñu des ak ndam li, parce que ma ne ndam bi, coupe bi au fait day symboliser, mais c'est pas champion d'Afrique. Ku ne xam nga ni champion d'Afrique Sénégal la. Kenn mënu fexe ba Sénégal guddi ñu toll ni équipe bu mu dajal du la defal bagage.
Dëgg la de.
Ma ne dañoo, ma ne Sénégal dañu suudewu. Sadio Mané, Gana Gueye, Iliman Ndiaye, Pape Gueye, équipe boobu dafa suudewu. Ñu booloo nekk benn. Bi ñu booloo nekk benn, nekk benn say, divisé wuñu. Loolu moo tax ñoom ñu déggoo football bi normal. Ñu dem ba wane seen xarañte ba nekk champion d'Afrique. Ma ne mais malheureusement dañoo unis, ils se sont unis. Dëkk nekk lu am doole, li naan mbooloo mooy doole. Ñu dem ñu indi coupe bi dignement. Après 70 000 supporters yu leen contre. Après arbitre bu leen contre. Après tout ce qui s'est passé, après pression bi, après lépp. Ah, ñoom ñu indi coupe bi malgré tout ça, ñafe nañ ba indi ko. Indi coupe bi dignement, ñëpp xam ni football la, lii football la. Ñu indi coupe bi. Mais malheureusement bi ñu indee coupe bi, dañ ko indi ci à part bi équipe bi booloowee. Ci équipe booloo bi, ci équipe bi la yem. Fédération bi sax dafa divisé wu. Après fédération bi nga ñëw indi ko ci nation boo xam dafa divisé wu. Loolu laa doon expliquer au fait. Mais nation bi divisé wu mooy kër yi tas na, premier ministre bu ne maafe, président ne ko tiga dege, tiga dege bi amul. C'est que ñu nekk ci yoo xamante ni ñun en réalité ñii ñoom ils se sont unis, ay jàmbaar lañ, seen wareef def nañ ko. Mais malheureusement dañoo indi coupe ci nation boo xam dafa divisé wu. Sénégal politique yóbbu na ko foo xamante ni mar day taali. Sénégal perte lépp lu mu amoon ci kiraaya, ci daraja, ci respect à travers diplomatie kii internationale bi yëpp, Sénégal da ko perte. Lan moo tax bi boo bàyyee xel li xew bi mu xewee? Ah, PM dafa dem Maroc. Xam lu mu fa doon defi.
Mooy ba mu demee woon ci benn forum bi amoon foofu.
Xam lu mu fa doon def. Waaw, mais en tout cas ak seen ak ñoom nga xam ne seen populisme bi ñu nekkee ak seen propagande ak mën a fen waa Pastef yi, dañoo woon parce que Sonko dafa dem.
Ba jotoon rencontré
Bi mu demee sax am na ñu nekkoon ci salle bi naan ñii ñooy supporters yi ñu jàppoon. Mais après réussir ñi teer leen démasqué, parce que loolu tamit doxatul léegi. Mais dafa dem ci foofu, dafa am lu fa Ousmane Sonko def. Ousmane Sonko dafa dem di clash justice sénégalaise foofa ca Maroc, dem ba foofu di def ay règlement de compte ak justice ak magistrat yi fii nii. Moment boobu fekk na arrêté nañ 18 supporters yi fële Maroc. Léegi Ousmane Sonko moom buy wax, voix officielle la, voix autorisée la. Moom suy wax, c'est le premier ministre, c'est le gouvernement du Sénégal qui parle. Loolu kenn mënu si dara, loolu Yàllaa ko def.
Dëgg la.
Léegi su demee moom foofu ci benn forum wala moo xam whatever lu ko tax a dem. Mais bu demee mu attaqué justice sénégalaise foofu noonu, ŋàññi ko ni justice sénégalaise c'est des corrompus wala baaxuñu wala nangam ak nangam ak nangam. Mais marocains yi dañ naan: mais ok, kon ñii, kon kay ñii lii moo tax kay nag seen doom yi mel nii, wala lii moo tax ñu yaakaar ni ñoom seen ñii, il faut ñu xam ni du seen dëkk bu amul justice, ñun suñu dëkk am na justice. Xam nga ndax yaa ngi dégg li ma lay wax?
Maa lay dégg bu baax.
Loolu bokk na si di gën a dugal xale yi.
Ah ouais.
Mais bien sûr.
Kon dans ce cas là ndax ñoom ci yenn ci seen stratégie ñu fasanteeg mooy ça va ñu autoriser seen rapatriement fii, ñu mën a purger seen peine, ndax loolu dans ce cas là dina yomb, sachant que ni comme li nga wax ni bu fekkee ni Maroc tey gi dañuy jël en compte ci li nga xamante ni moom moo di ni le PM clashé woon li nga xamante ni moo di doxalinu justice ci jamono ba muy nekk foofee ca Maroc.
Justice sénégalaise.
Oui.
La doon ŋàññi biir Maroc.
Oui.
Marocains yi jàngat ci ni kii nii, kon ñii moo tax seen doom yi ñu yaakaar ne ñoom lu ñu def rek mën nañ ci génn, parce que foofu amul justice.
Waaw, moo tax ma ne kon.
Comme seen état mooy dingat seen justice, ñun nañ leen wan ne ñun fii justice moo fi am.
ndax seen ndax seen rapatriement dina yomb même su fekkee ni sax.
Léegi nag c'est léegi léegi nag Wax bu yegg dafa ko reste à voir ndax xëy na ndax loolu dina.
lu ñu mel bokk na ci xaatim yi. Mais ndax cette affaire waroon na war a mën a jël proportion
Non, lu tax mu jël lii yëpp du dara lu dul ay kilifa
ba ay 3 weer ci ginnaaw ba ñenn ñi di jot a purger sax ay peine ba war a mën a ñibbisi waat.
Non. Parce que amuñu, réew mi dañoo amul maanaam ay kilifa yu responsable. Mais wax dëgg Yàlla, ku ne xam nga ni diplomatie bi nekk, relation bi nekk ci diggante Maroc ak Sénégal, problème ay supporters yi mun ko téye.
Président Diomaye tamit bindoon na ki nga xamante ni moo di buuru Maroc.
Waaw, ban moment la ko bind? Ban instant?
Demandé grâce.
Nelaw ba 4 heures ca ngoon, ba añi jeex, ba ñuy waaj a teg reer yi, muy soog a yeewu, bàyyi ba justice tranché, ba ñu atte leen ba pare, muy soog a jóg ne day ñaan grâce.
Ah, parce que grâce tamit foog nga bàyyi ba lépp féete ba nga doog ko demandé.
Non, non, bi ñu leen téye.
Grâce Grâce ci buur.
teg leen. Xaaral ma wax la rek.
Wala grâce présidentielle.
Dégg ma expliqué la rek. Foofu foofu da ngaa xamul fu Maroc Royaume la.
Mun loo ko wax ci mun loo ko demander en plein processus.
Maroc du république de, Maroc royaume la. Maroc bokkul ak Sénégal de. Maroc orange boo ko fa daggee sax da ngay tàggu foofu. Maroc du dëkk, Maroc royaume la. Foofu dëkk boobu dafa am ku ko moom, daa am ñu ko moom. Maroc du république. C'est-à-dire mu la ko wax ne la ak lu mën a xew ak lu mën a am dëgg-dëggantaan fi Sénégal tolloon ak Maroc, amaana tey bu fekkoon ni ñoom ñi ibbi nañ seen i buntu, respecté kilifa diine yi, respecté nitu diine yi nekk Sénégal, bu ñu defoon ay démarches dem seeti waa Tivaouane, seeti waa Touba, seeti ku nekk, xalif bu nekk am kenn ku mu yabal ñu dem. Bu ñu demee Maroc gis royaume bi, gis royaume bi, gis roi bi, waxtaan ak moom ci diplomatie, parce que Sénégal ak Maroc ci wàllu diine dañoo sori, ci wàllu tasawuf fa la Cheikhu Tidiane tëdd, sangu-sang yi mën nga fa tëdd. Donc kon loolu ñun Sénégal li muy, maanaam Maroc li muy jël ci xaalis, li muy encaissé ci doomu dërëm bi dugg foofu rek ci jóge Sénégal, ci ay Sénégalais yu dem foofu di ziar Cheikhou Tidiane, bul xam naka la toll. Ci Afrique bi rek di dem foofu di ziar Cheikhou Tidiane, c'est-à-dire Maroc dëkk la boo xamante ni ñoom conscient nañ ñoom sax moomuñ ko. Ndax
Mais kon ndax dans ce cas là ci négo ci waxtaan bi.
Ci côté spirituel laa bëgg wax quoi.
Waroon nañ ci dugal kilifa diine rawatina.
Mais moom laa lay wax.
Oui.
C'est-à-dire moo tax xam nga ñun, xam nga ak régime Pastef seen arrivé dañoo mooy li ma wax à chaque fois rek, mere sa soxna rek dagg say waa Yàlla sànni.
Man di supporter yërëm naa leen de.
Moom laa lay wax ni penn.
Yërëm naa seen njaboot ci de.
Xam nga lu mu doy waar si affaire
Ci dem seetaani football képp.
Waaw, mais moom c'est-à-dire déjà li ci waroon am dafa bari, li ci waroon nekk te nekku ci dafa bari. Déjà joueurs yi, les joueurs rek waruñu woon sax, ah dañu waroon insister, ñoom rek ñoo ci mënoon taxaw avant ñuy jóge Maroc sax. Ah dara am ñu yóbbaale, bu ñu insister woon mën nañu indaale joueurs yi, mën nañu indaale supporters yi. Man loolu laa gëm. Bu ñu jógee ci loolu tamit, autorités yi nekk fii, bu ñu demoon jéem a xool ci diplomatie bi nga xam ne moo nekk ci wàllu côté religion ci diggante ñun ak suñu diggante ak Maroc, diplomatie bi fi nekk ci wàllu diine ak ànd bu yàgg bi. Ahmed Khalifa Niass sax bu ko président gisoon teg ko ci condition yu baax, mën na dem gérer loolu bu yàgg laa la wax ne waxuma la instant bi de, avant ñu leen di juger, parce que Maroc royaume la, roi bi am na influence bu bëri boo xam am na ko, dañuy wax bàyyil ñu bàyyi. Parce que nag du nekk loo nekk entre dëkk ak dëkk la quoi. Surtout dëkk yoo xam ne seen diggante dafa yàgg rafet. Yàgg naa ko wax. Mais nag lii xew nii xew na, ça explique tout simplement que ni réew du yow ko sa yaa koy gouverner. Est-ce que dégg nga wax ji? Ça explique que ni réew du politique kese, politicien kese ñoo koy gouverner. Réew du ay noo ki doon xeex Sonko, kii moo àndoon ak Adji Sarr rek, ñoom tey kii bokkul ak Adji Sarr du ci bokk, kee moo defoon lii. Loolu du réew. Réew mooy lu ñëpp bokk. Dafa am xaa fii côté religion bi, fii côté tarixa yi. Institution la.
Dafa am doole comme institution, il faut nga jox ko cëram.
Dëgg la de.
Kër diine yi dafa am hiérarchie boo xam da nga ko war a respecté. Am ñoo xam li ñu mën a doxal ci diplomatie niveau international sax, yow mënoo ko. Ay sëñ Cheikh Al Maktoum, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ay sëñ ñi ngay gis yëpp, ñu ci bëri ñoo xam ne ay Mbàkke Mbàkke yi, ñu ci baree bare ñoon dem dañu ex président yi dañ leen daan jël leen def ay ambassade Koweït ak ay ambassade Émirats arabes yi, dañ ci doon nekk. Parce que dafa am lu ñu doon représenté ñoom, loo xam ñoom dañ koy xam. Ñu mën ko def ci jéego diine. Loolu dafa am ci réew. Boo demee ba jox réew, ñu jox la ko, nga gouverner ko, toog, da ngay laay biir ñëpp, yaatu ñëpp, jéggal ñëpp, boole ñëpp, ñu ànd. Léegi nag ñi tegul ci yoon nga teg leen ci yoon.
Ah, gisoo sëñ Mahi Niass rek, li muy fas, li muy lijjanti yëpp ci Afrique.
Moom la, mais loolu Cheikh Mahi li muy lijjanti yëpp sax kenn waxu ko.
Ci ay lënt-lënt. Wallaay.
Li kooku li muy lijjanti yëpp, kooku day li ne bu génnee fii dafa da ngay Nigérien dañ koy jël sax mu dem ba Nigéria ci diplomatie, mu dem dox si yoo xamante ne da nga naan doo ko sax xalaat. Mais loolu nag, boo bëggee ñëw en tant que état, bëgg en tant que politique, nga bëgg ko dindi, ànd ak conteneur yi dof, xamuñu lu xew. En fait, c'est ça le problème au fait, en réalité.
Kon daal yow démb retombé ci am ak confirmation wu li nga xamante ni moom moo di sentence yi, daanaka la ñu mel bettu la.
Autorités yi kese la. Parce que fi li ñu war a def, defuñ ko fi ñu ko war a defee, joxuñu ku nekk cëram.
Bi nga ko
Dañ ko def séddale, bukki bii, bukki bii, ñuur bi, sàmba lépp moom mu jël toog ñoom, parce que loolu lañ def te fàtte nañ ni kenn ku ci nekk am na lu la Yàlla jox loo xamante ni sa borom amu ko. Affaire bi complémentarité la sax, dañuy complémentarité. Yow tey benn da nga am loo xam ne yow la ak lu mën a xew fii Sénégal set, loolu yow la, kenn mënu si dara, Yàlla mooy def loolu. Léegi yow li nga nekk nii mu nekk yow, noonu lay amee keneen koo xam ne loolu moom la, du yow.
Dëgg la de.
Léegi nag yooyu noonu dañ koy boole, mooy def, mooy loolu mooy def Sénégal set.
Ku ko xamee Noonu doo sonn.
Loolu mooy def Sénégal set. Léegi nag bu fekkee six moom penda la, faaw nga muñal six, bàyyi penda ñëw ak six.
Penda tamit su xamee ni set bi set la tamit, faaw mu ne set.
Point.
Jeex na.
Léegi ñu boole ko nag, mu joxe 1 2 3 4 am 10, Sénégal 7 am 10. Lii mooy état, lii mooy politique. Yow bul ñëw jàpp bëgg jël taxaw sa place, li Fata bu CBV doon wax. Kenn du ñëndi sa génération, ñëndi génération jàmbur.
Dëgg la.
Doo jël sa bos jëli fu jàmbur. Loolu mënul nekk si surtout politique. En politique.
Mais maa ngi ñëw ci yeneen dossier de justice, mais bu ñu taxee tukki Sénégal 7, Karim, noo gisee suñu ñàkkum aide à la presse bi? Maa ngi ciy doog a mën a waxtaan ak yow.
Waaw, non, xam nga Sénégal 7 ñàkk leen jox seen aide à la presse, loolu ça explique tout simplement. Xam nga man li ma jaaxal mooy su fekkee ni dañ ne joxuñu fu mel ni Sénégal 7.
Ñaaw na de. Karim. Ñaaw na de. La waykat bi naan mu ngi ñaaw de.
Waaw, mais man Mais dama lu ma jaaxal quoi, penn dañ ne ñi ñu joxul mooy ñi nga xam daawuñu fay ay fisc quoi, respecté wuñu impôt yooyu.
Ñaaw na de.
Mais loolu dëgg la.
Ah, man de man xam comprendre man.
Ah, loolu nag moo tax nañ ci renseigné waat parce que man lu may bañ mooy
Man situation bi ni demee nii comme xamatuma, comprendre tuma, xamatuma kan ay kan. Xam naa ne daal reconnaître nañ ñu ci ba ñuy reconnaître chaînes yi nga xamante ne nekk nañu en norme et tout. Ñun déposé nañu. Ñu reconnaître ñu. Boo du ubbee liste yi nga xamante ne ñoom ñooy groupe yi ñu reconnaître réew mi, ña nga ca biir.
Waaw, benn man la laa bëgg a xam.
Kon kay bu ñu nekkee ci biir war nañoo war a mën a jot.
Bu fekkee ne ñi ngi respecté lépp, Joxuñ leen seen, mais ñi am ay 2A TV laa gis ak ay Xalaat TV.
War nañoo mos. Man sax xam nga am nga chaîne, am na chaîne yu nga xamante ni keroog laay doog a xam ne existé nañu.
Waaw, parce que am na chaîne yoo xamante ni en réalité ñi koy créer yëpp genre kii ay kii lay nekk rek, ay prête-nom lay doon. Loolu dafa yàgg ci politique bi. Mais man sama problème du loolu quoi. Man dama dégg ay chaînes yoo xamante ni en réalité Waaw, mais léegi nag xam nga lu grave, yow naka nga mën a ñëwee?
Ay Mboroxe TV. Damay exagérer daal, maa ngi extrapolé.
Banda, naka nga mën a ñëwee yow nga bàyyi Sen TV, bàyyi TFM, bàyyi Public SN, bàyyi Sénégal 7, mais yow kan moo dese di si média yi?
Xanaa sa chaîne xanaa.
Sama fël fu ne bee. Ah, man de damaa jaaxle man. En réalité yow mën nga ñëw maanaam tey bu presse bi bu doon ay tànk la, ñeenti tànk yi la am, ñii ñoo fi nekk ñoo xamante ni, mais maanaam bu dee site la, ah, boo jëlee Sénégal 7, Seneweb, Sénégal 7, nañu waxante dëgg rek.
Wallaahi.
Site yi, bu site internet boo demee Public SN. Mais loolu Public SN parce que télé la sax.
Billaay.
Mais man boo fa jugee nga dem, mais nga bàyyi fi mais TFM ak Sen TV moom, ku leen subventionné, koy subventionné yow?
Ah, man dama jox.
Man je me pose la question, Pape Ngagne Diagne, statut bi muy représenté Sénégal ci journalisme ak li mu jéego yi mel ni mu def yëpp. C'est-à-dire boo toogee nga ni yow, mais man ñun dañu bëgg xam te man li ma si gën a jaaxal mooy équidistance bi nekk fii. Nga xam ni fii ñëpp fii exprimé wu.
Billaay.
Faruñu fenn, ànduñoo kenn, nekkuñ ci xëy na xanaa loolu la ñu
Mais ñun sax ay temps sax ñoom lañ ñu doon fay télé compte tenu de suñu programme.
Non mais
Dañ doon wax sax plus que sax ñun ñoom la ñu faral.
Non mais man lenn moom xam naa ko. Chaîne yi fi faral, chaîne yi nga xam ñoo fi faral état bi, leer nañ ñëpp xam nañ ko. Mais Sénégal 7 kenn mënu leen reprocher loolu. Ndax bu ñu jëlee kenn koo xam dafa ànd ci état bi, soo ñu jël koo xamante ne àndul ak état bi. Wala koo xam dafa équidistant, koo xam dafa, c'est-à-dire man kon comprendre ma la moo tax te li ñu war a xam mooy boo fi bàyyee 7 TV, Sen TV, TFM, Sénégal 7, Public SN, ah man day wax dëgg Yàlla jaaxal na ma trop te bëggoon naa xam lan moo waral ah loolu. Te il faut ñu xam ne xaalis bi ñoom moomuñ ko.
C'est l'argent du contribuable. Du xaalisu monsieur le ministre. Du xaalisu Ousmane Sonko. Xaalisu askan wi la, ci la ñuy dagg dem di ci jàppale presse bi.
Waaw, ndax koo dul dimbali sax bu mu war a mën a am tuuti koom bu mu mën a jàppalee ay employé am, ndax ko kooku sax dina yomb tey jii, même bu fayul impôt, dina yomb ci moom mu fay. Parce que yow dolli nga ko plus de charge.
C'est-à-dire moom laa la fa passé, ma ne xam nga état rôle am mooy mu fexe ba xam nga tey maanaam bu fekkee ni Sénégal 7 wala benn chaîne amul tout critères yi ñuy laaj yëpp, tout ce qui li gars yi di demander pour mu mat wala mu mën a bokk ci ñi nga xam ne dañu leen di subventionné wala, mais état dafa am ko koy accompagner, mu ñëw accompagner lool, jàppale ñooñu ba parce que dañuy embaucher benn penda boo xam ni état doomu état la, état moo ko war a jël en charge. Penda bu liggéeyee, bu jàngee ba am diplôme am, Sénégal 7 jël ko. Sénégal 7 mi ngi yombal la état benn pàcc, parce que loolu mooy état au fait. Mais man dama comprendre politique gu Pastef ca lañ doon xeex depuis jamonoy Macky Sall di ko wax. Ñoom Macky Sall lañ ci tane fii 110 000 yoon. Man su ma gisee ay nit di défendre Pastef ba tey, daf may jaaxal, parce que lépp loo xam ñun ñu ngi ko doon bañ bay rey suñu bopp, lu ko gën a yées a fi des moo fi nekk, te ba tey ay nit a ngi taxaw di ko défendre.
Doy na waar. Alors ba tey ci wàllub justice, l'affaire des 125 milliards, tey ñu xëy xëtu yéen kaay yi xëy fësal ko ni ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Seynabou Ndiaye, bokk ci kenn ci soxna yi ñu ci tuddoon ci boobu le dossier, moo nag ñu ne tey bàyyi nañ ko mu ñibbi këram, obtenir na li nga xamante ni moom moo di ab liberté yi provisoire. Journal L'As nag tey xëyee di wax wàllub injustice, ndax nee na ci nu ñu traité bi lépp dossier daal mu nes dañ cee gis mbir yi nga xamante ni daal tolloowul ci nañuy traité diw ak nañuy traité keneen ki du doon benn. Ci nu mel tamit ci journal bi fësal ni Les Échos ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di union parlement interparlementaire, di union bi nga xam moo ëmb kuréelu way député yi ci àdduna bi, nee na ñoom saisir nañu li nga xamante ni moom moo di le président de l'Assemblée nationale di El Malick Ndiaye ci ñeel le cas Farba Ngom, parce que ce qu'ils ne comprennent pas mooy lu tax tey jii dans cette affaire ñu cité ci ñu bëri, te daanaka boo xoolee ci nu mu gën a yaatoo ñu ci cité ñu ci bëri, ñu ñoom ñëpp ñi ngi seen kër. Mennum Farba moom moo ci desandoogum ci li nga xamante ni moom moo di kaso bi. Nee nañ nag El Malick tontu na leen ni lu nu mel jot na ci waxtaan ak ki nga xamante ni moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllub justice. Lu nu mel na di ab information bi nga xamante Les Échos tey moo xëy fësal ko ci ëttu yéenekaay yi. Sa jàngat?
Benn xam nga affaire Farba Ngom, malheureusement Sénégal dafa am benn politique boo xam ni Pastef dañ ko fi indi, te alhamdulilah, parce que ñun biñ ci nekkee xamuñu woon quoi, dañ jàpp ni dëgg la, mais avec le temps dafa dem ba mujj leer. Te li tax mu agsi fii yëpp, li ko indi mooy dëggal ay fen, bëgg dëggal ay fen, parce que xam nga li gën a garaaw ci bàkkaar, xam nga fen bàkkaar la, mais lu doy ci fen mooy nga def bàkkaar ba pare fen, Yàlla weer la ci fen bi, nga war a daw tuub, parce que Yàlla bu la weeree mooy da laa bëgg. Yàlla dafa bëgg doomu aadama, su la bëggee dimbali da lay weer. Nit ñi loolu lañ comprendre. Bu la Yàlla weeree, yow da ngaa war a daw dem tuub fen bi, jéggalu Yàlla, dellu si waat, wàccee sa bopp, Yàlla yëkkati la. Mais su fekkee ni yow fen bi da nga ko fen, Yàlla weer la, ngay lijjantiwaat beneen fen bu couvrir fen boobu, après bàkkaar bi day gën a màgg. Léegi nga nekk nag ñi nga xamante ni Yàlla du leen gërëm mukk, du ñu am gërëmal Yàlla ci kaw suuf. Loolu moo dal Pastef ak Ousmane Sonko. Affaire Farba Ngom, dossier yi ñu doon wax yëpp ci affaire ay Cour des comptes yeeg affaire yi ñu doon wax si affaire lépp ñu doon expliquer, wax dëgg Yàlla, dossiers yooyu yëpp yi ci ëpp dañ dem ba justice leeral carrément ni lii nii au fait en réalité ñoom amuñ ci benn preuve, que justice du doxee ñoom ni ñu ko bëggee. Justice daa am nu muy doxee. Magistrat yi tey bu ñu nooyoon bopp nekk ay magistrat yoo xam ni amuñu fulla, fonk ñu seen honneur, kon heure yi nii dañuy topp Ousmane Sonko ci jàpp ñi ñi di tëj tëj boo xam teguñu ko fenn. Kaaw Farba Ngom nag gàcce moo leen ci dal, Yàlla da leen cay weer. Moo tax ñu commencé 125 milliards, mujjee ci ñaari téléphone portable. Loolu moo leen ci dal kaaw Farba Ngom, te dara waralu ko lu dul parce que bëgg nañ dëggal ay fen Ousmane Sonko. Parce que keroog bi Yacine Faye di Yacine Fall di génn, di wax, di insister bay wax Farba Ngom ci portable, téléphone portable ak yooyu, loolu c'était juste pour am loo xam moom la ñuy jël teg ko comme alibi ci loxoy Sénégalais yi nga xam ni gis nañu Farba Ngom ñi ñu boole nag moom dossier bi yëpp, ñëpp mucc nañu, amuñu benn preuve ci ñoom. Yoon nee na kii chambre d'accusation bi setal na ko, ñëpp xam nañ amul dara luñ topp Farba Ngom, amuñ ci benn preuve. Bàyyi nañ Tahirou Sarr, bàyyi nañ seen Ndeye Seynabou Ndiaye moomu. Léegi amatuñ fenn fu ñu langaamu. Léegi kon leen rek lañ téye Farba Ngom, ku ne xam ko, mooy dañoo fekk portable ci moom ci kaso bi. Te loolu moom peine bi su yàggee ba yàgg ba yàgg, wax dëgg Yàlla, warta durer weer.
Garde bañ ca tuumal tamit ma nga ca loxoy yoon moom it.
Moom laa, c'est-à-dire non, xam nga côté garde bi ñu ciy tuumal, li ma ci waxoon dafa leer. Man wax naa ne leen administration pénitentiaire ci boppam ka fa nekkoon doon fuité dossier yi médical Ousmane Sonko ca jamonoy Macky Sall, Macky Sall kooku gradé la woon dans l'administration pénitentiaire.
Je veux dire par là que c'est qu'en fait que c'est une affaire qui suit son cours, puisque ñoom ñi ngi topp li nga xamante ni moom moo di leeral ko ba tey. Coowal
Moom laa lay wax, nan lañ koy toppee, kan lañ koy, non, xam nga man dama la bëgg expliquer na la foofu, maanaam li ñu fa def ci Ci manque de respect par rapport ak l'administration pénitentiaire, ci ñàkk manque de respect par rapport ak te respecté yoon, parce que ka nga xam ne c'était un gradé, nekk officier ci biir administration pénitentiaire, doon fuité dossier médical Ousmane Sonko, ñu xam ko, def enquête, jàpp ko. Macky Sall da ko futti, daax ko. Ba ko Macky Sall futtee, daax ko, xool la mu def, délit bu rëy la. Dossier médical la doon fuité. Dossier médical boobu mënu na taal réew mi. Loolu du propre militaire, du mel noonu. Militaire day am sutura. Militaire dafa am ay esprit d'équipe yu nekk si ñoom. Mu jël dossier médical bi, nekk kilifa ci administration pénitentiaire, génn ko di ko génne. Bi ko Macky Sall xamee, ñu jàpp ko, def enquête, dañ koo futti, daax ko, parce que ba ñëwee dañ ko jëlaat def ko ci biir administration pénitentiaire, joxaat ko yeneen ndombal tànk yu gën a dëgër. Loolu rek divisé na administration pénitentiaire, parce que militaire daa am nu muy mel. Léegi nag loolu laa ma ni bu kon léegi naka lañ mën a bàyyee patron wu ko kilifa ci biir administration pénitentiaire, parce que da doon fuité ay dossier médical u détenu politique, ah, wala détenu whatever, n'est-ce pas? Après léegi moom, après ñu ne dañuy condamner benn soldat bu nekk foofu, benn agent administration pénitentiaire, parce que moom moo jox portable Farba Ngom. Maanaam day am ko fauté, koo xam ne moom de après bu fauté parce que politiquement dafa fauté woon, ànd ak ñoom, dara du ko ci fekk. Am koo xam dafa fauté politiquement, àndul ak ñoom, dañ koy punir. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg expliquer? C'est que loolu moo tax ma loolu laa. Mais léegi man dama ni léegi Farba Ngom moom, Farba Ngom amul sénégalais bu mu leerul ni amuñu benn preuve ci moom. Léegi nag su fekkee amuñu preuve, la moo tax ñu téye ko? La moo tax ñu bàyyi kii grand bi?
Tahirou Sarr.
Lat Diop.
Lat Diop, waaw.
Ah, lu tax ñu bàyyi ñi doon ci ñëpp ci affaire dossier yi, ah, même Pape Malick Ndour ñu takkal bracelet tamit.
Ay Mamadou Gueye dugg na fan yii de.
Mais c'est-à-dire xoolal, képp ku ñu mën a topp, bu ñu la toppee, nit boo ko toppee amoo preuve ci moom, da nga ko war a bàyyi mu dem.
Abdou Nguer nag toog na fi nga toog laajte ni pourquoi ci même dossier boobu nga tudd ci Mame Boye Diao, te Mame Boye Diao mu ci biti, moom daje na ak moom Kolda barki Demba Ndiaye, te ci même dossier boobu lañ teewee ki nga xamante ni moo di Mamadou Gueye.
Mais moo jaaxal ñëpp.
Moom nag laajte na lool.
Justice à deux vitesses bi moo jaaxal ñëpp. Loolu la ñëpp di wax, te loolu lañ doon xeex. Te injustice Sénégal fu mu yeggoon rek, dañoo gëmoon ne injustice moo ko fi yeggale woon, mooy pouvoir exécutif politique yuy jël di abuser ci justice bi. Moo taxoon Sénégal tàkk, nit ñi di dee, kenn nelawul, kenn amul jàmm. Loolu tey fi justice yóbboon Sénégal ba nit ñi di reyante, Macky Sall dañu woon duñ ko may li mu ne am na dossier yoo xam maa teg sama conc. Ousmane Sonko moom li ñu ko may dafa ëpp. Taxaw carrément ne diw dañ koy jàpp, diw dañ koy jàpp, dinaa effacer diw. Président assemblée nationale taxaw ne ñoom dañuy effacer ay magistrat, effacer ay magistrat. C'est-à-dire yooyu yëpp daf fi nekk quoi, loo xamante loolu Macky Sall sañu ko woon, te ñu ngi koy dund. Te tey waa Pastef ngi taxaw di ko défendre, di ñu xool bët ak bët nii, tuxuñu naanuñu, soluñ sax kuñ sax ay lunettes. C'est-à-dire loolu laa lay expliquer quoi, pour nga comprendre ko, pour Sénégal yi xam ni ñun li ñuy xeex ni loolu moo fi nekkoon démb, te tey la ëpp doole. Farba Ngom nag moom sa waay, Yàlla da koo may ndam ci kaw ñii. Lu ñu koy gën a téye ci kaso bi di gën a am gàcce. Amul lu ñu ko toppee, amul lu bàyyi Tahirou sax, lu bàyyi ñeneen ak ñeneen, mënuñu ko, mënatuñ ko téye ci dossier boobu. Lan lañ koy téye? Ay portable. Léegi nag ba xam ndax ku yor portable ci kaso bi da ngay tëdd à vie sax, da ngay tëdd 10 ans, 15 ans.
D'accord. Ba tey ci li nga xamante ni moom moo di wàllub yoon, maa ngi gis Jean-Michel Sène mu ngi def post ni: après avoir présenté lors de notre conférence de presse du 1er avril des éléments factuels sur le dossier ASER AEE Power, j'ai le plaisir de vous annoncer que la section de recherche m'a contacté. C'est précisément ce que nous avons toujours appelé de nos voeux. Je leur ai ainsi signifié ma disponibilité pour donner toutes les preuves nécessaires à la manifestation de la vérité. Lu ni mel Jean-Michel Sène posté, comme pour dire que ni l'affaire ASER, l'affaire des 37 milliards moom jeexagul, ndaxte Jean-Michel Sène convoqué nañ ko foofee ci.
Jean-Michel loolu la waroon wax ci publication bi: la section recherche m'a convoqué. Loolu la waroon wax rek, waaye ay m'a contacté ak maa lii di rafetal convocation la benn.
Waaye nee na moom lu ni mel loolu la yàgg sàkku.
Benn.
Ngir nee na ñu mën a leeral une bonne fois pour toute cette affaire.
Mu sàkku ko, mu ñàkk ko sàkku, section recherche da ko convoqué, na wuy ji, point.
Ah, moom keneen day dem moom.
Waaye jeex, bu dem lu muy def? Bu dem lu muy def?
Confirmé disponibilité.
Bu dem lu muy def?
Moom koy fas yéene dem wuy ji.
Bu dem lu muy def? Benn ba benn.
Mun na def Comme ñenn ñi bandi bandul ni aw ma temps, waaye dafa dem de.
Benn.
Mu ngi wuy ji.
Loolu day dina wuy ji de. Affaire ASER bi nañ dem rek. Man
Mais coowal ASER bi nag gudd na de.
Thierno Alassane Sall ci liggéey bu mucc ayib, parce que bëgg ko étouffé. Ousmane Sonko ci Jean Michel la taxawee ci mbooloo, yëkkati loo xam ne ko da nga set wecc, nekk juge, nekk magistrat, àtte ko, setal ko ci benn meeting. Ci meeting bu nit ñi daje, mu taxaw, waa Pastef taxaw, yëkkati Jean Michel ne ko da nga set wecc, jëloo, defoo dara, nekk juge, nekk juge, nekk procureur, nekk gendarmerie, nekk lépp, àtte ko, def lépp. Léegi nag avec le temps, Thierno Alassane Sall liggéey bu mu ci liggéey, liggéey bu mucc ayib na leer. Leerul, lii leerul. Est-ce que comprendre nga? Xam nga loo comprendrewul ak loo xamul bokkul. Na leer suñu bopp yi, lii leerul, na leer.
Mais lu nu mel ci la lañ jëm pour leeral ko.
Waaw, mu ngi noonu, bismillah. Léegi Jean Michel, section de recherche da ko convoqué, na wuy ji.
Te nee na dina dem yóbbu preuve yëpp ngir ñu mun a leeral dëgg bi.
Bismillah, foofu la Sénégal
Mais beneen bi tamit bu jëlaat boobu ba tey tamit temps muy l'affaire Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang.
À rappeler que ni nag Mame Mbaye Niang jóge na ci 200 millions yi mu doon laaj, ci léegi 500 millions lay laaj. Ba noppi itamit defar beneen procédure, parce que nee na Ousmane Sonko dafa jël turam bi nga xamante moo nekk si kër góor gi, daal di changé ki li nga xamante ni moom moo di tur yeeg.
Waaw, def kii quoi.
Def ko ki turu keneen pour nee na lu ni mel jublu ci lu dul bañ ko fay. Loolee la Mame Mbaye Niang xamle. Procès bi nag mi ngi ci chambre de Dakar, renvoyé waat na ko ba su ma juumul le 22 avril. Au même moment ma seetaan capitaine Dieye démb avec sama confrère Mohamed Diallo, Diallo bu Seneweb. Ñu yàgg lool nag man ak Diallo depuis GTV, jamono bi ñuy wàcc di dox ak Aïda Mbène Niass, maa ngi leen di nuyu. Donc bi ko Diallo recevoir, mu ne Mame Mbaye Niang ñëw na fii ci dëkk bi à deux reprises. Nee na li ko jaaxal nag moo di bu fekkee lañ doon wax ñoom ba ñu nekk ci opposition bi dëgg la, pourquoi ku mel ni Mame Mbaye Niang ñëw fi te jàppuñu ko? Révélation boobu la capitaine Dièye def, te nee na Mame Mbaye Niang bi fi ñëwee deux fois, ñoom ñaar gisee nañ toog waxtaan.
Waaw.
Te nee na ñëw bi njëkk bi avant législative yi la.
Ma ne xam nga loolu déjà capitaine Dieye ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax si pertinence am ba pare di ko jégalu aussi. Capitaine Dièye attaqué naa ko ba tey boobu mu ngi wax loo xam ne ñun comprendre nañu ko quoi. Ñun ñu jàpp ni tey ñii di ñëw nii, maanaam ñun Serigne Touba ak Serap Fall ñuy ñëw.
Capitaine Dièye am na ñu doon laaj sax ndax amul problème xel.
Billaahi wallaahi, man loolu laa doon wax. Man da doon wax yoo xam ne mais kii li muy wax nii ndekete saa moom li muy wax mu da ko maîtriser toog jàpp ñax.
Xel bi dafa dem.
Fekk waaw, fekk ndekete yoo li waa ñun ñii la suñu xel toogul.
Mais Sénégal sooy wax loo xam ne arrangé wu leen, arrangé wu leen ba ci yow mi dañuy gis ne est-ce que mu ngi.
Waaw, non, waaw, mais xam nga Mais xam nga non, problème mooy ñàkk toog, ñàkk fa àgg la, ñàkk comprendre la.
toute sa tête.
Xam nga capitaine yi am na ñu doon wax yoo xamante ne après leeral na carrément, ñun xam nañ ni carrément ndekete Ousmane Sonko la xel mi toogul. Loolu moom leer nañu ñun ñëpp fi mu ne, ndax moom laa wax ne jël bombe à retardement, déclenché compte à rebours ba noppi tëdd ci kaw bombe bay nelaw, loolu ku wér du ko def. Doo fekk askan woo xamante ni 60 ans ngeen dañoo nekk ci mbuumu njaam, nekkuñ ci jàmm, nekk ci ay jafe-jafe di dund, amuñu jàmm, ay bor moo tax amuñu jàmm, hôpitaux yi faju bu ñu nga jug yee leen seen jàng baaxul, policiers yi nangam, ba ñëpp jug di xeex ba ay nit dee ba ñu jëlee fi li fi nekkoon. Yow nga ñëw di dundul raw loolu ba noppi ne leen kenn du ko fi waxee, ànd ak say nit bëgg leen ñu nekk ci internet bëgg ne kenn du ko fi waxee. Xam nga loolu mooy loolu moom du xel bu wér. Mais man dama ni bu fekkee ni Mame Mbaye Niang ñëw na fi deux fois, ça explique tout, ça explique beaucoup de choses en tout cas. Mais li may wax mooy man dama ni Ousmane Sonko su fekkee ne dafa dindi turam, jël kër gi, jël ay biens def ci turu doomam et tout, xam nga loolu dem ba di ko wax rek, xam nga loolu geste délinquant la, du respect sax ci droit seen bàyyi ba dem ba am procès, am dossier ak Mame Mbaye Niang, ñu war la topp, amende la, war a saisir say biens, wax ko Mame Mbaye Niang, wax ko justice, waxu ko gaa nga jël taxaw médiatique ci média bi yëpp naan kër yi def naa ak sama turu doom. Loolu c'est pas intelligent, loolu du yëfi nit, loolu du respect sax ak justice sénégalaise. Léegi nag lenn xam naa ko, man leen rek laay wax, Mame Mbaye Niang laay waxal. Man waxatuma ak Ousmane Sonko, ndax man Ousmane Sonko en réalité bu yàggee tuuti dañ ko war a yërëm sax nag. Man Mame Mbaye Niang laay waxal ne ko bu ko Yàlla yoon joxee ndam ba mu gagné procès bi, na yërëm njabootu Ousmane Sonko yi, bàyyi leen ak bien Ousmane Sonko, bien yooyu. Man loolu laay wax, ndax Ousmane Sonko yi muy wax ak yi ñuy wax mu wax ko mu leer dafa ute. Ndax juge dem toog na ba ñëpp toog mu ne Ousmane Sonko mi, mu ne Ousmane Sonko bi muy def déclaration de patrimoine dafa am bien yoo xam boolewu ko si, am lu mu nëbb, déclaré wul lépp. Juge dem nee na Ousmane Sonko am na fonds politique 750 milliards. Madiambal Diagne nee na Ousmane Sonko milliardaire la. Yooyu yëpp Ousmane Sonko waxaatu ci, te dafa taxawoon ne képp ko wax ñu porter la plainte. Léegi nag ñun wax dëgg Yàlla ba ma déggee ñu ne Amadou Ba, ex premier ministre, ñu ne moom fonds politique am daan nekk 70 millions par mois. Ousmane Sonko fonds politique am premier ministre moom de 750 millions la ci diggante Amadou Ba ak léegi, même pas 2 ans yi sax bu matee ci lay yem. Ñu ne lan moo tax affaire yi yéegee noonu fonds politique yi? Loolu pour lan la? Primature la fa nekk yëpp, la fay yëngu, li nekk ci loxoy Pastef yëpp ak seen privilège yi ñu defalante seen biir. Loolu moo taxoon gis nga bëgg dem gis nga leen ñuy fubal.
Waaw, football bi neex na de. Honorable député Ismaël Diallo dugal na bii bu rafet.
Waaw, mais xam nga man.
Mais man foogoon naa dinañ la woo sax ci.
Kan si? Kan la ñuy woo?
Ci attaquant yi.
Man. Dana bàyyi caaxaan waaye. Penda ñii ñàkk jom moo tax ñuy fubal. Nañ ñu wax ñaata lañ fay ci stade bi, ñaata lañ loué stade pour football foofu. Nañu wax ñaata la ñuy fayee ko ñoom, parce que am nañ dépense su 10 ans. Nga xam ne Jakarta maa ni taluñu football.
Mais divertissement tamit dafa bokk ci lépp lu nga Lu ni mel dafay gën a rataxal.
Waaye di ñun ñuy defa yow. Daa mbooj boo demee seen koñ fekk fa ay boy yoo xam dañuy football, am na terrain, mën na fa dem football ndànk ak ñoom, kenn du ko yëg. Keneen ak keneen, juge, les gouvernements, les députés, ñoom ñëpp mën nañ ko def en catimini, parce que le Sénégal va très très mal. Amuñu fu ñuy dajale gouvernement, état ci dëkk boo xam ne doxul. Non seulement privilège ngeen nekk dafa neex, ngeen nekk di am ngeen dépense su 10 ans, am ba leen bëggee faj ji, bu leen neexee dem France, bu leen Sénégal mënu faj, am ngeen passeport diplomatique, yor ngeen ay carburant yu doy, yor ay 4x4 yu cher a cher, yor ay salaire ay 10 millions, 7 millions jëm kaw, ba pare dëkk bi metti.
Demal centre dialyse yi nga xool leen, demal nga xool sapeur, demal xool gendarme, demal xool policier, xoolal courant bi. Sànq damay jënd essence, joxe 5000, ñu ne ma dañ ciy teg 50 francs. Loo jënd, mais c'est-à-dire ñu ne kan moo kon lan lañ wàññee woon gaz ak lan lañ wàññee woon kii, du moins carburant bi, lan lañ wàññi ñi. Léegi nit ñi nekk ci jafe-jafe yooyu, yow nga am xaalisu dépense su 10 ans am nga ko. Boo bëggee tukki léegi da ngay tukki, passeport diplomatique nga yor, te ay nit ñoo dee pour nga jot si de. Nga dem ba sa xel dal, ngay foo di football, mënoon nga ko nëbb. Kenn new kenn waxuma bu kenn football de, kenn waxuma bu kenn football.
Mais équipement yi, xam nga ban équipement moom ci dàqal? Bu Balla Moussa Fofana.
Yow bàyyi ma nga gisoo bu dàmbooj bi xanaa. Penda, vas-y nga def.
Mais équipement Balla Moussa Fofana dafa rafet.
Penda.
Mooy ki dàqale équipement.
Penda, man dama ne est-ce que ñi ils sont conscients que le Sénégal va très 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 mal?
Man wan ma équipement Balla Moussa Fofana bi. Man moo ma dàqal.
Penda, dama ne ñii, est-ce qu'ils sont conscients que le Sénégal va très très mal? Sénégal, Penda, nit ñi dañoo sonn. Loolu dama bëgg mu leer ci bopp nit ñi quoi.
Metti na de.
Handicapé yaa ngi ne dañu waroon manifester, dañu waroon manifester vendredi bii nii.
Daawul ñaan rek ñooy ñaan
Malheureusement mujj ko def sax parce que dañ ko annulé, xam nga ci yan kii lañ nekkoon. Waxul ma handicapé yi ci ñu leen promettre woon de. Bari ki démb le président doon wax nii léegi bourse familiale yi ñu ngi koy joxe. Waa dëkk, waa àll bi génn na joxe, jotuñ tous. Dañoo ñëw di ko récupérer, ñu ne gisuñ ko. Du dëgg. Gis nga baykat yi dem di tuur seen bay bi ci tali bi.
Étudiants yi tamit Keroog ñi ngi génne Di réclamer tamit justice pour.
Nee na jotuñu seen bourse. Mais est-ce que xam nga ñi nekk foofu ñëpp, ku ci nekk sa salaire gàtt gàtt yegg na 5 millions? Ñoom bu ñuy foo, Penda, kenn waxul football du problème, Penda, mais football, Penda, booy football, mais yow député nga, autorité nga, yow ñàkk askan bi ngay dundee, dañ la fi teg. Boo nee nit ñaa ngi nelawuñu, sa xel dal na ba ngay football, laaxatul dem sa koñ football ak say waa koñ. Pourquoi louer stade bi ak xaalis bëri bi ñu siy def, dajale nit ñi, yàqum xaalis boobu noonu? Moom laa bërki dem bi ñuy fay.
Maa ngi gis nag kii sama grand bi toog ak Boubacar Diallo, muy kaas ni ba ci maillot équipe nationale bi ñu sol, jàpp na ni waruñu ko woon sol.
Non, loolu moom, loolu grave.
C'est abusé.
Loolu ça n'a pas de sens. Lu tax? Mais équipe nationale maillot Sénégal, ñu may Sénégal.
Grand Ibou Fall.
Non, loolu moom, loolu dara
Ah, xoola xoola, man bii moom a dàqal.
Non, loolu moom, man loolu moom dara nekku si.
Non, mais sama grand équipement am rafet na, Balla Moussa
Penda, loolu moom, Penda, loolu moom dara nekku si quoi.
Mais magnifier lii dafa rafet.
Penda, loolu moom vraiment ay maillot dara nekku si quoi. Penda, ñii dañoo ñàkk jom. Balla Moussa Fofana mi maa fàlle mos na dugg sama live.
Ah.
Waaw, mais xeex bi ñuy xeex Ousmane Sonko, di xeex, nekk ci combat bi, di nekk ci, dañ ci liggéey lu baree bari. Boobu moom mi à l'étranger, dafa dugg sama live di wax idées yi, di waxtaan, wax yu pertinent.
Oui, il est pertinent.
Ndekete ñoom ñëpp ay nante lañ.
Non, mais moom nag moom il est bien.
Bien si ban angle?
Ci liggéey, ci Ci li mu bëggal Sénégal ëllëg.
Lan la fi liggéey? Lan la bëggal Sénégal? Fan la ci toll? Lu mu ci def? Ñaata lay fayeeku?
Nga ci gisoo sa salon de l'habitat bi amoon temps yee passé rek, te dañu nekkoon ci en partenaire média yu bëri, média yu bëri demoon Suisse.
Lan la def pour Sénégal? Lan de l'habitat? C'est que Penda, man je suis désolé quoi. Billahi wallahi taala, day commencer d'abord parce que ñoom seen dage yeeg seen environnement, ministère bi ci boppam rek, dem fa nga gëstu tuuti rek, bu gàccee rek, bu gàccee bëgg laa rey. Penda, ñii lijjanti wuñ Sénégal. Nekk ci ay privilèges yoo xam te vitesse bi ñuy daw nii, Sénégal daw ko, le Sénégal va très mal. Loolu mooy wax ji, loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg.
Karim, beneen ponk ci lu ñeel ba tey li nga xamante ni moom moo di xibaar yi, muy coowal borom ñaari tur yi. Tey nag bi ñu xëyee, am na keneen kuñ ci tegaat loxo, mu ñeel ab adjoint au maire bu nekk foofee ca Wakam, di wuyu ci turu Chérif Ali Diatta. Moom nag ñu ne arrêté nañ ko dans l'affaire des homos. Mi ngi nii, photo ma ngi nii. Mbir bi nag mu ngi wëyandi ba tey di suivre li nga xamante ni moom moo di logique am. Mais coow li finalement, yow depuis lors ak arrestation yi ñu ciy dégg, traitement bi ñu ciy dégg, coowal médecin également ba nekkoon foofee ca CNTS, donte ne après waa CNTS def nañu communiqué pour rassurer les gens ci lu ñeel li nga xamante ni moom moo di bërëb ba ak waaye wàllu mayeb deret ak yu ni mel yi nga xamante ni ñu ngi ko fay amal. Parce que bi ñu tegee loxo médecin bi rek, bëri na si ñenn ñi, ku ci mel ni le chroniqueur Arona Niang, am na nu mu ci waxee woon ci li nga xamante ni moo di médecin beeg fa ñuy mayee deret, mën nañu jàpp fa ku nga xamante ni am na jàngoro ji. Lu ne mel mun na jox tiitaange ci ñenn ñi, tax ba ñoom en tout cas d'une manière générale defoon nañ ci ab sorte pour rassurer. Mais coow li dans son ensemble depuis lors, yow ban gis-gis nga ci am ci évolution?
Waaw, déjà damay Déjà dama koy commencer si médecine sénégalaise.
ci traitement.
Dama koy commencer ci Arona Niang. Gis nga Arona Niang, man yàlla def na musuma wax ak moom quoi, musuma wax si moom quoi, xam nga rek si média nii wala yooyu, parce que d'habitude comme dañuy dajee ci coulisses yi, des fois mu wax benn wax, ma laaj ko: mais yow li nga wax nii, li ma wax nii naa nga mën ne non, pourtant waxee ma ko nii, ñu waxtaan, gis naa ni ko dal la quoi. Mais Arona Niang jot na ñu ne ko Arona stop quoi. Arona Niang nag na nit ñi waxtaan ak moom, parce que Arona Niang li dangereux si moom mooy Ousmane Sonko bu ndaw la.
Nu mu def?
Arona Ndiaye, Arona Niang dafa mën a fen tamit nag, nañu waxante dëgg.
Non Karim, toi aussi.
Baax na, fii ne naan Ousmane Sonko dafa mën a fen, waxoo ma Karim toi aussi.
Mais loolu yàgg naa la wax.
Waaw, mais tey de waxoo ma ko. Arona Niang tamit dafa mën a fen.
Kon xaaral ma wax kon xaaral ma wax toi aussi ñaari yoon.
Pour Ousmane Sonko.
Toi aussi bu sànq bi ak bii.
Waaw, d'accord. Léegi xam nga lu tax ma la Arona Niang du waxkatu dëgg? Arona Niang na seet Yàlla ci muy wax. Man je n'ai rien contre Arona Niang. Xam nga lu tax? Parce que gis naa ne nit ku dal la. Kenn waxul Arona Niang amul xam-xam quoi, mais Arona Niang, nit da ngay am jom. Xam nga jom mooy lan? Mooy mais Arona Niang fii la Taxawu Sénégal yëpp di ko seetaan, mu dem ci mu wax carrément. Man dama toog ma ne Arona Niang moom, journaliste bi mu toogal moom ba jàmm, est-ce que nag yëpp naan ci nañ? Parce que Arona Niang mënul toog mu wax mu ne muy wax juge, muy wax si leaderu Iran bi, le leader iranien la. Ah, mu ne gars yi, mu ne kooku góor jigéen la quoi. Mooy ki mujjee des nii rek juste après Papa Djila ki décédé, mu ne kooku góor jigéen la quoi. Mu wax ko, gis nga bi nga ko waxee, man fi ma toog laa ko gis i dama tiit, parce que dama ni mais kii est-ce que mesuré na? Waxuma sax côté spirituel bi nga xamante ni les guides iraniens yi nga xam ni chiites yi, nit ñi xam nañ leen. Sénégal dafa am communauté chiite, am nit yoo xam dañoo gëm mu nekk comme genre kilifa diine bu ci ñoom quoi, koo xam ni comme xalif généraux si ñoom, ñu koy topp, parce que ñoom seen guide politique yi yamuñu rek ci cadre politique, ay chiites lañ yuy topp yoo xam dañu am ay taalibe. Nga taxaw di Sénégal dafa am communauté boo xam ne ay chiites lañ. Léegi waxuma loolu, ñu ñëw ci diplomatie bi nag, ambassade Iran nekk fi, am ay relation yoo xam dañ ko am ak ay borom xam-xam nekk ci dëkk bi fii, ay kilifa nekk fi di ay chiite, nga taxaw jàkkaarloog ñoom ne seen njiit bi góor jigéen la sans. Mais maanaam Arona Ndiaye dafa mel daal kuy naan café Touba quoi. Ki mu toogal it moom it mel ni ku fi nekkul, mel ni ku andi def ma ne mais lii tamit. Mais des fois yow, man su ma waxee dara si ça da nga may recadrer. Su ma waxee dara rek, yow soo jàppantu yoon léegi-léegi rek, su ma nee day fen rek, nee nga ma comme moom. Gis nga Arona Niang ma toll fi neen te bi ma ne day fen, da nga automatiquement da nga ma ne Karim, non non non, tamit yow toi aussi. Mais kon Arona Niang su toogee di joxoñ juif bu di joxoñ kilifa gu toll ni kilifa Iran, taxaw naan góor jigéen la, nga xam ni Iran ñaata Iran di Iran dëkk bu xoolal Iran.
Man moom li nga wax ni daf ma échappé ci sortie mi.
Va voir.
Daf ma échappé comme
Si, mais fii la ko waxee Sénégal 7. Quelque temps après, Arona Niang ma gis ko Facebook muy jégalu quoi. Mais man Arona Niang xam nga.
Waaw, mais ndax bu demee ba jégalu rek.
Penda, Penda, xaaral rek.
Kii wax mooy juum.
Penda, waaw, nangu naa jégalu, ñëpp ay juum.
Waay.
Day mooy wax day juum. Mais xam nga taw taxawee naan mais Penda, diw góor jigéen la, yow jullit nga, diw góor jigéen la, mën na nekk, mën nga ko tooñ parce que dara leeru la si. Mais diw kilifa bu toll ni guide iranien, kilifa bu toll ni ñi nga xam ne moom ñoom ñooy sëriñu.
Mais man balaa ma doon man Balaa ma doon gën a am lu ma metti nga ni moon jégaluwul, mais comme jégaluwul.
Chiite yi. Non, xaaral ma ñëw, c'est que Penda, xam nga boo ma daggee nii da nga may dagg si ligne bi ma nekk. Li ma la bëgg wax man du au fait du kooku moo tax may wax loolu. Dama la wax toj-toj yi muy def, mais nag mënoo jégalu lundi, mardi nga jégalu, mercredi nga jégalu, jeudi nga jégalu, vendredi, samedi dañ lay yat ay yat lañ lay indil. Du jégalu, jégalu ñetti yoon yëpp nit ñi la wala maa tey ci la bokk. Parce que Arona Niang fii la taxaw ci Covid bi ne médecins yi dañoo jël kii bi, virus kii bi, Covid bi, di ko dugal ci di ko wàllaate.
C'était avec moi.
Ak yow la ko defee woon.
Après ñu ñëwaat jégalu.
Ok, après lan moo ko si fekkoon?
Moom jégaluwul woon sax.
Lan moo ko si fekkoon moom?
Kaso.
Kaso. Ah, après loolu, après lan la si médecin yi def? Réagir ci saa si. Mais lu toll nii maanaam santé publique nga siy wax, yow yaa ngi wax lu toll ni si guide bu toll ni guide Iran, nga saaga communauté lëmb, saaga ngëm-ngëmu lëmb, saaga dëkku lëmb ci loolu information yoo xamante ni ci ay seen ci ay noonam nga koy jëlee.
Mais li mu wax keroog ci CNTS bi.
Si foofu laa jëm si, Penda.
Dafa fekk ñëpp wax ko seen xel, ñëpp amoon nañu ñëpp amoon nañ tiit bi, je veux dire.
Penda, sama nekkul si li ñëpp wax. Est-ce que Penda,
Moom en tant que porteur de voix mu wax ko, est-ce que du li sax taxul ñee def ci communiqué pour apaiser?
Penda, Arona Niang dafa Laa mel ne du wàllu mborom moo tax ñorul, Penda.
Non, si, waxal, waxal.
Penda, li ma wax dafa ma ñor. Man mosoo ma gis ma toog di wax si Arona Niang wala may wax ci nit ñi ci plateau.
Dëgg la, moo tax sax ma bàyyi la nga defal.
Voilà, musuma ko def. Du ma ko def parce que dama jàpp ni bëri na lu Arona Niang mën a apporter Sénégal.
C'est vrai.
Mais Arona Niang bu ñu ko téyewul, Sonko bu ndaw la tey, waaye Sonko nag benn doy na ci quoi. Do benn Sonko doy na, mënuñ ci amaat ñaar, mënuñ ci amaat ñaar. Xoola ñi ngi koy xool. Arona Niang du ma bett sax su nee dafa bëgg def politique wala dafay créer parti politique, du ma bett.
Mais day politique parce que moom mi ngi biir Pastef, il l'a dit.
Non. Penda, ba léegi déggoo ma.
Waaw.
Ba léegi déggoo ma quoi, parce que déglu woo ma.
Maanaam su bëggee
Dama ni du ma bett moom. Ah, moom su xëyee ne day créer parti politique, man du ma bett. Waxuma loolu lay def de, ma ne du ma bett man, parce que li muy def nii c'est de la maanaam politique bu gën a bon lay def.
Waa léegi ñu génn ci Arona.
Oh, non, du ma génn si moom, yegg li muy wax yeggul de. Après dafa ñëw ci santé bi, ñuy wax ci kii médecin bi am bi, médecin bi nekkoon ci laboratoire yi la transition sanguine yi. Ñuy wax ci kooku ne kooku dafa góor jigéen, da doon bëgg a xaru. Arona Niang Ñu filmé ko si benn oto, xaw ma live la def vite fait, di wax naan gars yi dañu ni fay ay 56 millions, xaw ma 26 millions par mois pour ñuy kii. Waa ji ci biir centre de santé bi la nekk, xam ci centre transition bi la nekk, jël piqûre di seringal, di dugal, di cuuj, di càpp, perturbé Sénégal yëpp.
Arona wax na loolu yëpp ci vidéo bi.
Mais loolu wax na ko kay.
Fan laa nekkoon?
Mais yow saanoo vidéo boobu.
Non, mais c'est-à-dire cof naa ci tuuti ci ba muy wax ci ba muy alerté ni danger bi mu war a représenter, mais wax na lii yëpp ci vidéo bi.
Mais bu fekkee ni intellectuel bi muy woote dëgg la, war na xam ne centre transfusion sanguine, ah, mais du marché ti leen quoi tamit.
Mais non, dafa dire de là à dire que ni def na jot nañu ay 26 millions.
Kon yow déggoo vidéo yooyu yëpp wax na ko si.
Je te jure, dégguma loolu yëpp.
Di wax moo, mais xool, xam nga lu doy waar, maanaam deret, yow soo ñëwee di may deret, étape par étape la. Mais xanaa nag loo cuune cuune, loolu jarul frais ijji pour xam ko. Du ñëppay am accès fu nekk. Corps médecine Sénégal, c'est bien organisé, gars yi ay kàngam lañ tamit, nañ leen respecté. Benn ba pare, Sénégal dañoo am ay problème mu deret. Sénégal amul culture may deret.
D'accord.
Ñaat nit, man mii tëdd naa hôpital, man ñu opéré ma, man ma tëdd hôpital am problème mu li gën a tareel sama opération. Man ma tëdd fi ma tëddoon mooy dañu amuloon sang, sang bi doyul woon. Waaw, Arona Niang su ñëwee ñu ak fi Sénégal toll, feebaru sida bi.
Mais après CNTS ñoom dara nañ
Mais père, il faut me laisser terminer. Li ma wax dafa am solo de. Xam naa ne dina ñëw fi di réplique te mayoon ma wax li may wax, te li may wax ni dafa am solo ci Sénégalais yi, te émission baa ngi jeex. Dama ne Arona Niang, il faut ñu wax ak moom ne ko mu bàyyi li muy def.
D'accord.
Li muy def mooy lan? Bu waxee ci wàllu santé Sénégal, wax ci santé publique, wax ci loo xamante ni suba day tax Sénégalais yi tiit. Ñi waroon dem may deret du ñu may deret, accident am wala keneen ak keneen am. Sénégalais déjà dañoo am problème mu deret ñun si hôpitaux yi fii. Doyul. Nga ñëw taxaw, lan moo tax waa ji nekk na góor jigéen, am na sida rek, moom warul liggéey ci centre de santé?
Créer la psychose, dëgg la.
Day wàll, day kan lay wàll? Wala day ñëw rek centre de transition yi daal, da ngay ñëw bu la neexee jël sa deret dem dugal fii, génnee fe. Pour lan? Xanaa ñi dañ xanaa médecine c'est pas organisé? Nga foog ku nekk day am accès fu nekk, mais loolu amul, loolu amul fenn.
D'accord.
Mais xanaa fii sax Sénégal sax loolu amul fi.
D'accord.
C'est-à-dire loolu dama bëgg ñu wax Arona Niang mu bàyyi li muy def.
D'accord.
Gis naa nag ñu leen koy wax ñuy siisu di bàjjanto, mais dëgg neexul. Te nag attention, par rapport ak respect la ñu ko waxee nii, nañ bàyyi yooyu ñuy def. Nañ wax dëgg te yàlla, gars yi dañu wax dëgg te yàlla tax. Seen vues yu bëri yi bu mu tax ñu yà, parce que ñoom li ñu ànd ak Sonko moo tax ñu am vues yu bëri yooyu. Na weddi Sonko ñaari yoon mu xool.
D'accord.
Bu amee dëgg-dëgg li mu wax dëgg la, na weddi Sonko xool. Bu weddi Sonko vues yi di rek.
Mais nag fi ma d'accord ak yow rek mooy journaliste bi muy toogal fii ci kër gi.
Lan la journaliste bi?
Muy c'est-à-dire da nga ni souvent man boo waxee dara ma lay recadrer ci saa si.
Waaw.
Kon pourquoi su waxee dara ak kee du ko recadrer ci saa si?
Mais yow di nga taxaw ne jiitu Iran góor jigéen la, man su ma ko waxoon yow yaa sama gémmiñ ngay jëkkatee.
Non, Man loolu man duma ko toléré.
Waaw, mais man naka la Arona Niang mën a
Te noonu tamit laa njoxtee ni yaa Moussa il des yu ni mel du ko bàyyi mu jàll.
Non. Man leen rek laa lay ak lu mën a xew. Dama ni man damay wax te yàlla rek moo tax may wax. Man yaa Moussa ak yaa Demba ak yaa Paate laa yemale. Comprendre nga? Man sama dëgg laa te yàlla tax, li ma gëm laay wax. Loolu xew fii du yoon. Taxaw di clash guidu Iran, taxaw fii di jaxase bopp nit ñi ci benn médecin boo xam dafa am sida wala mu nekk góor jigéen, nga jàpp ni ba centre transfusion sanguine yëpp kenn dootul mayeti deret. Sénégalais di gën a am problème, ñi ñaa ngi dee ci hôpitaux yi parce que amuñu deret bu doy. Man dama ko dund, man maay wax loolu. Arona nañu dimbali. Li mu waxoon fii ba médecin yi jël ko tëj ko ci kaso bi, mu di jégalu, taxaw ci ñaat njiitu Iran góor jigéen encore, ñi ñi di ko tàccu rek, fii di gën a bëri rek, yaa mën a fecc rek, muy gën a muy fecc muy tëyëx.
Mais traitement bi am ci mbiru borom ñaari tuur yi.
Waaw.
D'une manière générale, yow ban jàngat nga ci am?
Non, traitement bi am, man dama gis ni.
Ak tey kiñ ci tegaat loxo.
Non, xam man dafa am lu may dégg, wóoruma nag. Dégg naa ñu ko te loolu penn dañ ci war a jug te na ko Sénégalais yëg. Waxoon naa fii ne leen loi bi baaxul, loi bi baaxul. Loi bi li si nekkoon avant ba tax ñu doon xeex moo ci nekk ba tey. Gars yi arrêté wuñ benn góor jigéen, arrêté wuñ benn góor jigéen. Ñi am VIH bi la ñuy arrêté, transmission volontaire VIH bi, ñooñu la ñuy arrêté. Il paraît for nañ ko ci wewu bëy, ñu ngi koy dégg, rumeur yaa ngi daw fii Sénégal, xam nañ li fi xew. Ñi ñaa ngi koy wax lu bari na, am na ay kilifa yu mag yu ñuy woo ci ay SMS comme ni ñu toppee woon ñeneen ñi, gis ni ñoom ay SMS ay góor jigéen lañ, mais amuñu VIH, ñu bàyyi leen ñu dem. Mi ngi am ci dëkk bi. Kon toppuñu góor jigéen, loolu na ko waa ànd sàmm ji koy dégg. Gars yi arrêté wuñu góor jigéen ñi, ah, parce que preuve bi ñuy soxla pour arrêter góor jigéen amuñu ko, te loolu moo nekk ci loi bi ñu doon xeex démb, moo fi nekkaat tey encore.
Mais pourtant barki dem daan nañ ci kenn ci ñoom.
Ci lan?
Mbaye Diouf boobu, loi bu bees bi ñu voté bi dal na ci kawam.
Mbaye Diouf dañ ko fekk ci muy ci digg si diggam si mbaringaañam.
Waaw.
Ci lañ ko fekk de.
Non, je veux dire kon que loi bi mi ngi def effet.
Ban effet? Ban effet? Arrêté wuñu woon fi ay nit ci loi bu njëkk Mais loi bu njëkk ba dañ ko daan appliqué.
Ndax ñu ngi koy appliqué.
Arrêté wuñu fi ba tey ay nit si loolu. Problème bi du loolu de, problème mooy naka lañ mën a, mais justice à deux vitesses boobu mooy lan? Kii jàpp nañ ko góor jigéen la, kee góor jigéen la, ñu bàyyi ko parce que amul VIH. Mi ngi am ci dëkk bi. Mais la kaaw Biram Bigué da cee doy. Bari ki démb.
Karim, kañ ngay bàyyi Pape Birame Bigué?
Bàyyi fekk Biram Bigué ngi xëy RTS, du ma bàyyi Biram Bigué, du ma bàyyi Pape Alé Niang, bàyyi.
Karim, sana nga Birame.
Du ma ko bàyyi, du ma ko bàyyi jamais. Kooku day symboliser maanaam luy war ne ñun li ñuy xeex.
Keroog sa la Pape Alé plainte woon yow it.
Waaw, man Pape Alé moom dama yaakaar boobee toogul. Xoola ma ne loolu Birame Bigué su xëy RTS, li muy symboliser mooy ñun suñu combat amul njariñ, kenn jàppale wuñ Sénégalais.
Mais Pourtant yow Pape Alé amoon ngeen relation yu rafet.
Birame Bigué li muy Li Birame Pape Alé amul njariñ.
La moo ko yàq? Ba ay plainte war ci am.
Man dama ne la Birame Bigué.
Am na njariñ, c'est important.
Ma yeggali.
Moom moo la plainte barki de plainte, mais plainte bi fekk ma ci woon, il faut nga may ma tam ma barkeelu ci.
Mais il faut ma yeggali ma plainte. Dama ne Birame Bigué fekk mi ngi xëy RTS di fa liggéey, day wane ni ñun li ñuy xeex, Sénégalais yi am luñ cëg ñun. Day wane ni ñun autorités yi, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom dañoo ànd ak Pape Alé Niang, déggoo ci képp koo xam ne góor jigéen la te amul VIH, nañ ko bàyyi mu dox. État du Sénégal arrêté wul homosexuel yi. Day war ni loi bu baax bu bees bi ñu dugal nii baaxul, criminaliser moo gën fuuf, wala sax du ma ne criminaliser sax, peine de mort moo gën ci affaire homosexualité. Day war ni góor jigéen ñi am nañ droit dugg ci place publique yi, nekk fépp, nekk góor jigéen, tant que fekkuñ leen ci nekk en plein ébat nii ñuy def ñuy sim seen mari ngaañ. Man loolu laa la wax man, te loolu laay expliquer, te loolu dëgg la. Moo tax ñuy xeex li ñuy xeex nii yëpp. Pape Alé Niang nag dafa dugal plainte am di wax ay affaire. Ba mu demee, man tous les preuves qu'il fallait man yoo xam ne man indi naa ko, wan leen ni man li ma wax fii laa ko teg, règlement intérieur yi fa xew yëpp, yi ma wax, li ma commissaire laaj, li ma adjudant bi laaj yëpp, indi naa ko. Te loolu laa wax commissaire, wax naa ko ba mu leer, wax naa ko li fa nekk yëpp. Nee naa leen nag fekk pap xam nga Birame Bigué samedi passé xëy na, samedi passé Birame Bigué xëy na RTS. Pape Alé Niang je m'en fous lay def, ñaaw di ñaawal ñi di wax ne respecté wu leen. Mais ku dem nag bay arrêté émission tarixa diine, émission diine, parce que affaire tarixa war nga mën a arrêté góor jigéen, moo gën a garaaw loolu, moo gën a garaaw loolu. Te xeex bi nag, sénégalais yi jàpp ci ñun nañ ko xeex, sénégalais yi jàppuñ ci ñun nañ ko xeex.
Mais ndax ci diggante dafa am benn combat personnel yow Pape Alé wala?
Benn loo may laaj ni?
Question la.
Man lu suma ci Pape Alé Niang ba may am moom.
Non, je veux dire parce que soo waxee dara jëmale ko ci RTS ak règlement intérieur yi RTS jël.
Waaw.
De là ay que ay plainte am ci, moo tax may laaj ndax dafa am une affaire personnelle entre yéen ñaar ci diggante.
Léegi maanaam penn su ma am affaire personnelle, lan lay nekk? Man Abdou Karim dama jug ma dem Birame Bigué, dañ ko bàyyi le 20, le 20 février lañ ko bàyyi sous contrôle judiciaire. Juge bi inculpé ko d'acte contre nature, maanaam da doon envoyé SMS moroomu góoram, SMS d'amour. Lundi, loolu vendredi la tombé, le 20 février. Lundi le 23, man ma dem ba RTS yóbbu fa une lettre adressé ko Pape Alé Niang, di ko ñaan ko Birame Bigué na toogagum, toogum nëgandiku bañ a xëy, parce que image am rafetul ci image Sénégal ba ay dossier am leer. Lundi laa ko def, samedi Pape Alé Niang ni ko xëyal def je m'en fous, tontu ma, tontu ma, loolu la ma tontoo quoi. Pape Alé Niang ñëpp xam nañ dafa réew, mu def lu ko neex. Man gis naa RTS ay nit ñu baree bari yoo xam ni ay gor yuy liggéey foofu dignement, ñu jàppale mettre au frigo. Birame Bigué ñu jàpp ko, yëkkati ko, yanu ko ak li fi xew yëpp. Comme Birame Bigué amul jom, moom ay mbokkam di ko seetaan muy lambar lambari. Pape Alé Niang ne respecté ñun sunu moomeel bi RTS, ñun ñëpp ko bokk, ne serait-ce que sauver honneur télé bi, respecter sunu valeur Sénégal, parce que loolu c'est day heurter sensibilité sénégalais.
Mais ndax mënoo woon xaar tam ba ñu condamné ko nga mën a exiger son départ?
Condamnation wu lan?
Ba mu leer ni Dans cette affaire il est impliqué ou pas?
Mais man dama exiger woon ay départ.
parce que ba tey ñoom ñëpp ils sont tous des présumés.
Penn man exiger Penn man exiger ma ay Indiwuma, man exiger ma ay départ de.
rappel.
Dama ne comme dañ ko taxal ci dossier bii nii ba juge bi inculpé ko d'acte contre nature, na man waxuma sax nañ ko daax, dama ne na toog këram négandiku, bañ a feeñ fenn, warul feeñ sur benn écran ba lii leer.
Man foog naa ci wéyu Plainte bi am nañu ci dox ay médiation pour yow Pape Alé, loolu dëgg la wala?
Waxuma dàq leen ko. Waxuma téye leen salaire am. Médiation, ah, comme ne yëguma ko, man de yëguma ko.
Dégg naa ñu ne am na ci dox ay médiation su pour Pape Alé retirer plainte am, parce que lu ñu mel ñaaw na, compte tenu de yéen li ngeen sekk bokkoon kaso et tout, nga yàgg koo défendre.
Yëguma ko.
Donte ni barke dem dégg naa la nga ni Pape Alé bu xeet la woon, mu nekk kaso da doon jaay Karim, da ngay toog.
Maa ko pen, man du ma fen. Pen xoolal, man du ma fen, man du ma fen. Rus naa loolu. Man taxaw ci média bi nii, àdduna yëpp di la xool, te politique wala ay wax kii tax ngay fen di sosal nit, du ma ko def. Bu jooy loolu du ma ko wax, te moom moo yegg sax fu ma waxee loolu, mënoon naa ko bañ a wax. Mais Pape Alé Niang moo nekk di ñu wan ne ñun faale wuñu quoi, di ñu wan, di ñu diir mbagg, di ñu wan. Amu problème personnel ak moom de, ba ma koy ne ko maanaam complexe bi man xaw ma dafa napp Ousmane Sonko ak Diomaye, xaw ma lan la leen xamal, xaw ma dafa leen téye, dafa leen napp, jàpp RTS def ko lu ko neex. Xoolal, xoolal làmb gi, làmb bi passé, canal li mu ci def, image yi ni mu mel, RTS mel ni lu comme resu xaj, kenn mënul saan lu baax. Pape Alé Niang moo deful dara lu baax foofu ba noppi ñu bàyyi ko fa mu nekk fi def du n'importe quoi. Yamuñ si ñuy jooy ne ko Birame Bigué bi na toog këram, mu bañ di ñu défier, di ñu wan ni faale wuñu. Ñëpp di ko seetaan, ñëpp di ko seetaan, autorité yi di ko seetaan, kilifa diine yi di seetaan, imam yi di seetaan, ñëpp di seetaan, kenn nangul. Ñun kese ñoo siy wax ci affaire Birame Bigué boobu noonu.
Kon ba tey yéen a ngi continuer, di ngeen fas yéene continuer porter combat pour ñu criminaliser.
Waaye may la peine de mort.
D'accord. Alors sujet bu mujj bi mooy modification ñu fas yéene apporté wu ci Article L29 ak L30 bu code électoral bi. Lu ñu mel nag, député yi boobu le projet de loi nag nee nañu ñi ngi xaar li nga xamante ni moom moo ci nekk gis-gisu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Su ko defee lu ñu mel ñu mën a jëm ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi foofee ca Assemblée nationale, mun koo adopté ou pas.
Xool.
Ndiaga Sylla nag nee na boobule lii dañ ko teg ci suuf.
Benn man xam nga man lan lay bañ, bu fekkee ni Ousmane Sonko li fi xew ci ginnaaw ci Sénégal loxoom takku ci, bu fekkee ni justice setal na ko ci loolu, bu fekkee ni il est mën na éligible bu ñu dindee loolu, mais lan moo tax Ousmane Sonko du bokk? Penn lan mooy ndam ci Ousmane Sonko du bokk, di tiitoor du bokk, du bokk, di fecc, lan la na bokk? Lan la?
War a bokk de man ci élection.
Man damaa gëm ni Karim Wade dama koy def appel nañ Karim Wade ñëwal bokk, Barthélémy Dias daa war a bokk, na Ousmane Sonko bokk, na ñëpp bokk bu fekk, mais à une condition ñu xam ne ñun li ñuy def mooy proposer.
Sénégalais
Conseil constitutionnel moo am le dernier mot. Ici amuy dégg fii dafa am ay institutions yoo xam ne ils sont là, très bien organisés, ñoom mën nañ gérer loolu. Ñoo xam la ñuy def. Assemblée nationale ñaata loi lañ fi voté, dem conseil constitutionnel ne lii doxul voilà. Nañ toog xool, dafa am ñoo xam ñoom ñoo habilité gérer kan mooy nekk candidat, kan moo ko dul nekk kan. Du man, du yow. Ñun li ñu mën def mooy suñu bëgg-bëgg la ñu am rek, mais critères yi ñi di soxla, autorité di ko soxla, institution bu mel ni justice di ko soxla, ah mais ñoom ñoo ko xam, magistrat yi ñoom xam nañ naka la ñuy gérer. Léegi nag man damay bañ opposition bi laay wax, dem leen ngeen booloo, ngeen nekk benn, na gaa yi booloo nekk benn, taxaw xam ni Ousmane Pastef, man maa gëmul ni man Pastef mënati na gagner benn élection bu fekkee opposition ba organisé wu nañu. Ousmane Sonko li fi xew yëpp, li fi xew yëpp yëpp yëpp, koo xam ne yow 54% la nga amoon, 54%, 4% rek nga ëppale woon keneen ki di 46% la woon di, te ci diggante bi Jakarta maa ni bàyyi nañ la, ambulant yi bàyyi nañ la, dëkk bi genn wàll yëpp bàyyi nañ la, ñëpp xam nañu du gën ay waxatu dëgg, yamu ci ngeen divisé wu seen biir. Ñooñu kan lañ mën a gagné? Coalition Diomaye moo fal su moo leen faloon dañoo coalition Diomaye divisé wu na ak Pastef di opposition bi xam nu ñu war a def, dem organiser wu, ut benn leader jiital ko, ànd ñoom ñëpp. Bu dee Sénégal, bu dee dëgg la, ñu dem xool benn borom kàngam seen biir, ànd ñoom ñëpp, préparer local yi, récupérer ko, préparer législatif yi, préparer présidentiel, dem jël ko, dindi fi ñii, delloo Sénégal ci njub ak mbaax, te fexe ne yor Sénégal ci ragal Yàlla moo gën ci yi ñuy def nii. Yi ñuy wax amul sens. Na bokk. Waaw, ñaari pitax Sonko dootu ko gañe, na bokk.
Ñaari
pitax na bokk la mooy, mais man fekkee ni mën na bokk, conseil constitutionnel validé ko, bu fekkee ni taqul dara ci loo xamante ni defoon na ko fi, bu fekkee li fi xewoon yëpp set na ci, lu ko teree bokk, na bokk, du gañe dara.
D'accord, tàggatoo.
Bëggee rek di la sant, di sant Yàlla bu baax, di la bëggee, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan li fi baax ñu xam ni Yàlla la, li fi bon ñu xam ni si man mii la, di ñaan Yàlla rek Yàlla defaraat ko beneen yoon. Di jégul lu fi ni dégg loo xam ni arrangé wu la rek wala dara metti, nga xam ni ñun Yàlla ñu Yàlla dolli sutur rek, suba ñu defaraat ko. Xam nga képp ku dégg sa tur wala amuñu problème kenn, Sénégal la ko tax ñuy wax.
Ma bàyyi la nga dem gaaw balaa Mokhtar bi di
Di ziar madame, di ziar monsieur Diop.
Waaw.
Di la bëggee yow madame Diop. Xam nga di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, def tawfiq, xam nga def taysir, di bëggee Sénégal yi, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Da ngay waaru.
Am na solo, dama jaaxle, mais namoon naa la nag bu baax a baax Karim, am mbégte loolu retrouver la tuuti. Li ngay def bind nii man naa la ki teral daal, parce que seet naa ba seet, mais day saral sama xol gauche bi, sama xol gauche bi da koy saral. Donc kontaan naa bu baax a baax, di leen remercier ngi safoo programme yu Sénégal 7, di leen jox dig daje beneen plateau. Jërë ngeen jëf.